Asalaamaaleykum waa groupe SMFO International, nuyu naa leen baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay baax a baax, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku seen, di leen baal àq, di leen baal wax, di nuyu waa groupe yëpp, di leen ziar. Donc Iran, jamono ji nga xamante ñoo ngi amal cessez-le-feu bi, Iran mi ngi gën a regroupé wu di defaraat position moyen militaire yu clé yi, mi ngi koy gën a defaraat moom Iran. Donc lu jëm si, surtout lu jëm si système lancement drone yi ak ay yeneen munitions. Donc Iran mi ngi dissimulé pour amal préparer frappe américain yeeg israéliens yi. Ñoo ngi gën a defarwaat pour préparer bu ñu duggaatee si guerre ay béréb yi nga xamante ni par lancement missile yi nekk ak lancement drone yi. Moom ngeen di gis noonu, comme ni ngeen gisee ni si image bi. Ba tey bokk na si xibaar yi, soldat bu jigéen bi ngeen di gis, moom soldat israélien la. Nee na dafa dëggal que ni Netanyahu moom moo leen doon obligé pour ñu rey ay xale yoo xamante ne ay innocent lañu si guerre bi biir bande de Gaza. Donc comme ñoom dañu jot ay ordre rek, li ñuy def mooy rey xale yooyu doon dund si biir Gaza. Nga xamante am na ñu si bëri xale yoo xamante ne gisuñu seeni parents, dañuy wër rek, des fois soldats israéliens yi jàpp leen. Donc si la Netanyahu joxe ndigal pour ñu faat xale yooyu nga xamante ne innocent lan. Soldat bu jigéen bi moom moo ko dëggal. Ba tey bokk na si xibaar yi, moom ambassadeur Israël bi nekk fële sa Britannique dafa déclaré que ni seen moom ñoom relation spéciale bi léegi, seen relation spéciale kenn lan si muy États-Unis, mais pas Grande-Bretagne, ndaxte ku nekk xam na ni ñoom dañu sàkku woon ndimbal si Grande-Bretagne, mais dañ leen ko bañal. États-Unis comme moom moo leen jàppale ñoom désormais. Donc comme dañ ko sàkkoon si Grande-Bretagne mu bañ, nee na ñoom Israël léegi seen relation spéciale États-Unis lañ ko amal, mais pas Angleterre. Ba tey bokk na si xibaar yi, Biélorussie dafa bëgg a renforcer lien yi mu am ak Occident. Léegi occidentaux yi ñoom dañ ko xamal ni que pour loolu mën a am, il fallait que nga libérer journaliste bi ñu naan Andrzej Poczobut. Donc loolu tax journal bi ne Biélorussie dafa gis ni daal dafa bëgg a renforcer lien ak Occident, mais loolu pour mu am, il faut que mu libérer journaliste bii nii di Andrzej Poczobut. Donc lu si bëri nag, ñoom journaliste yi, li leen di topp mooy espionnage ak yu ni mel. Donc fan yi la passé, mook Biélorussie ak États-Unis amoon nañu ay accords yoo xamante ni accords yi li ko waral bokk na si ay prisonniers politiques yi mu jàppoon. Donc États-Unis si la sàkku woon si Biélorussie pour mu bàyyi ñooñu. Am na leneen daal lu ko doon weccee loo xamante ni États-Unis moom tamit dina ko defal. Donc muy lu jëm si wàllu sanction yi ñu ko tegoo nag yu ni mel. Ba tey bokk na si xibaar yi, Émirats arabes unis nee na dafay génn si kuréel bii di l'OPEP ak l'OPEP plus. Donc organisation boobu nag, Émirats nee dina si génn le 1er mai. Donc organisation boobu moom mooy tënk réew yi am pétrole, ku nekk li ngay pour li ngay génnee si pétrole. Donc Émirats nag dafa bëgg a yokk production pétrole am, moo waral mu génn si kuréel googu. Donc ku nekk xam na ne actuellement nii adduna bi dafa soxla pétrole bu bëree, moo waral bu génnee si kuréel googu dara dootu ko tënkati, ba tax na lépp lu mu bëgg a génne si pétrole dana ko génnee. Donc ku nekk xam na ne Émirats jamono yi dafa nekk say jafe-jafe, crise, surtout infrastructure yu bëri yoo xamante ni ñoom iraniens yi dañ ko bombardé, te loolu yëpp dafa laaj defaraat. Ba tey bokk na ci xibaar yi, Japon dafa annoncé ni dina ba moytu dana fekk si li Afrique du Sud porté woon plainte waa Israël si génocide bi ñu doon amal foofu sa bande de Gaza. Ñoom Japon annoncé na ni dinañu rejoindre mbir moomu pour appuyer Afrique du Sud si mbir moomu amaloon contre Israël si kanamu Cour pénale internationale.
Donc am na yeneen pays yu bëri yoo xamante ni ñoom fekk si woon nañu Afrique du Sud si loolu mu amal déposé ko foofu sa Cour pénale internationale. Donc Japon nee na dana si fekk si Afrique du Sud. Ba tey bokk na si xibaar yi, compagnie aérien yu indien yi dànkaafu noonu gouvernement bu Inde ak industrie aérien ya fa nekk yëpp. Neen dànkaafu noonu gouvernement bu Inde nii boo moytuwul seeni activité dinañ ko arrêté, ndax li ko waral mooy yokkute carburant bi. Donc yokkute carburant bi moo waral neenu seeni compagnie boo moytuwul dinañ ko arrêté, ndax tëj gi nga tëj bi nu tëj détroit d'Ormuz moo waral carburant bi yéeg, te yéeg boobu mu yéeg du leen arrangé ñoom compagnie yi, ba moo waral ba moytuwul dinañu tëj, dinañu arrêté seen activité ñoom waa ñi yor wàlla avion yi nekk foofu sa Inde. Ba tey bokk na ci xibaar yi, Donald Trump dafa accusé waa Allemagne ni Allemagne léegi nangu na Iran am arme nucléaire. Donc président américain Donald Trump loolu xam ne tey jii si mardi ji, chancelier bu Allemagne daal Friedrich Merz moom daal ni mu waxee démb, comme si que daal dafa nangu Iran am arme nucléaire. Donc si fàttali démb moom Friedrich Merz nee na États-Unis dafa lajj si mbir yu bëri si guerre bi mu siq ak waa Iran. Donc tey Donald Trump ñëw ni Merz dafa agsi, dafa nangu Iran am arme nucléaire. Donc si la xam la ni Merz si boppam moom xamul lu muy wax, xamul lu muy wax, ndaxte Téhéran déjà posé na bu amee. Te nee na Merz dafa xam ne dafa xamul ni Iran bu amee arme nucléaire adduna bi yëpp lay jàpp otage. Loolu la xamle. Moo tax ma Donald Trump moom vrai géwalu boppam la quoi, Donald Trump. Tey bokk na ci xibaar yi, ñoom Canada dañu signé ak waa États-Unis avion F-35 yu 88 avion sas F-35 moom la États-Unis war a jaay. Nga xam ne loolu moom mooy ministre de la défense David McKay. Donc contrat bi nag mi ngi toll ci 19 milliards de dollars canadiens. Moom la ñu annoncé mbir mi, ñoo ngi ko annoncé woon en 2023. Donc seen objectif daal mooy que ni gën a ñoŋal seen wàllu défense. Donc ku nekk xam na ni Canada dafa dépendance de trop si industrie de défense américain yi. Donc fi ñu koy jeexalee mooy nee na Inde dafa dina war na recevoir système de défense bu Russie bi à mois de mai. Ñu naan système de défense quatrième, mu doon quatrième système de défense aérien bu Russie, ñu naan ko S-400. War na ko jot fii ak mois de mai. Russie war na ko déployer yóbbu ko foofu sa Inde. Donc mu nekk cinquième unité S-400 boo xamante ni ari war na fa. Nee na cinquième bi mois de novembre la fa war a agsi. Donc ku nekk xam ni Russie lu jëm si wàllu système de défense, seen S-400 bi moo bokk na si S-400 yi gën a efficace, malgré que defaraat nañ yeneen yu S-500. Donc mbokk yi, xam naa fi laa yemale xibaar di leen jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal ñi ma àndaloon si xibaar yi ñëpp, ku si mel ne Modou Diop ak Serigne Sambay, Mouhamed Ndiaye, Oustaz Serif Ndaw, maa lay jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal aussi Mouhamed Ndiaye, sëñ Daouda, maa lay jaajëfal, di jaajëfal Moustapha Tine ak Moustapha Niang ak Cheikh Boy. Mbokk yëpp maa leen di jaajëfal. Oustaz Imam Dieye, ñoo ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Sëñ Cheikh Mbacke, ñoo ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di wax ni jàmm ak jàmm, yal na Yàlla sàmm suba ak jàmm, incha Allah.
Salaamaaleykum. Man de gars, am na benn gars bu ma doon waxal léegi, benn gars bu dëkk Niger. Dañu daje ci weef bi nii, mu taal téléphone, ma gis photo yi guerre bi yëpp, ñuy waxtaan man ak moom. Mais dama rey nañ ci soldat français yi, rey nañ ci 13 soldats français, nee rey nañ leen, jàpp si trois personnes ñu jàpp leen si. Waaye man kontaan naa si 13 soldats yi ñu rey, baax na trop sax. Ak trois yi ñu jàpp dina war a enquête, te même après ñun dañ la war a rey. Gars yi dañu war a def ni Iran def, Iran ni muy def lañ war a def ñoom.
Youssou, ñu ngi lay jaajëfal ci information yi, am na solo lool. Waaw Youssou, ana kii daal, kii bi nga xamante ni mooy base militaire boobu ñu doon wax naan terroristes yi nangoon nañ ko, ndax récupéré nañ ko, l'armée bi récupéré nañ ko wala dañ faa yeggagul?
Kii mooy général Gamou ak Touareg.
Kidal la nekkoon. Gis naa gars yi dugg ci bureau di ko ñaawal, di sol yére yu ma doon sol foofu, toog ci place yu ma doon toog.
Asalaamaaleykum groupe, ñu ngi leen di siyaar bu baax. Waaw, sëñ bi di leen wax ànd naa ci yow. Guerre moom faaw da ngay naxante rek. Waaw, guerre moom naxante la, waaye hélicoptère yi gars yi yor moom am na ci solo. Xam nga jihadiste yi moom amuñu, yoruñu ay hélicoptère, ñoom ay moto lañu yore, ay camion, ay oto yoo xam ne nii mooy oto 4x4 pick yi la ñuy yore. Waaye hélicoptère yi moom am na ci solo, parce que bu dee militaires yi hélicoptère di ñu yore, li ñu bëgg moom faaw ñu jël hélicoptère tiim leen ci kaw. Waaw, moom daal nañ ci def ak njàmbar gu mat sëkk ba nga xam ne moom yaakaar naa 20 ans yi moom dootuñ ci jógaat. Waaw, buñ arrêté de force buñ mën a am nañ ko jëfandikoo seen kaw, ndax ñii liñ bëgg bu amoon kon tey jii ñoom ñëpp dañ fay jógee.
Waaw, maa leen jaajëfal bu baax a baax. C'est que man li ma tax dugg sax mooy que ni des fois da ngay dégg yenn analyse yoo xamante ni billaay daf lay énervé loo. Waaw, yow ñoo xamante ni ñi leen yabal, français yi ñoom ñoo leen yabal, ñu bëgg a yàqate réew jaamur. Yow nga ni da nga waxtaan ak ñoom, waxtaan ak ñoom kay mooy d'accord ak France li mu bëgg. Daa waxtaan ak ñoom mooy d'accord ak France li mu bëgg. C'est que adduna bi dañuy xeex ay criminalisé, naan dañuy ñi agresseur dañ leen war a jàpp peut-être, mais ponkal yi ñoo dàq agresseur. Ponkal yi ñoo lay fekk nga yor sa réew, ñu bëgg a jël sa ressource si force. Loolu lan moo ko gën a nekk agresseur? Lan moo gën a nekk agresseur? Tey Mali bu doon waxtaan ak ñii, France moom moo leen di wax li ñuy d'accord li ñu dul d'accord. Waaw, France moo leen di wax li ñuy d'accord ak li ñu dul d'accord pour wax la. Léegi yow ñooñu naka ngay waxtaanee ak ñoom? Naka boo waxtaanee ak ñoom kay mooy que ni yow li nga doon xeex jarul nga koy xeex.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waa groupe SCM Info International, ñu ngi leen di leen siyaar. Cheikh Youssou, ñu ngi leen di leen siyaar bu baax, macha Allah, di wax ne déglu nañu xibaar yi, am na solo lool. Man de wax dëgg Yàlla xawma ci Mali lu bari, comme ni ma ko waxoon démb rek. Miir mu Mali xamu fa lu bari, ndax li ci bëri ci aéroport bi laay jaar rek, def fa escale ay minutes, départ ak dem, mosuma dugg biir Mali. Waaye dama jàpp ne ay moto ak ay moto pour ñu mën a daane ab état moom normalement ak lu ñu bari bari bari, parce que moto moom dafa bëriwul sécurité. Ah, xanaa ñoom amuñ, bu ñu amee arme aérienne kay, arme boo xam ne ay hélicoptère la ñu yor ak ay yooyu kay, wax dëgg Yàlla war nañu mën a tiim moom éliminer leen. Ragal naa ne ñoom wax dëgg Yàlla seen pexewul mën a sotti, ndax arme Mali moom xaw ma nu effectif bi toll de, waaye gëm naa ne moom bu ñu góorgóorloo war a récupérer waat li gars yi jël lépp, ndax wax dëgg Yàlla doole yi war ñoo yem daal, ci sama yaakaar rek laa waxee nag. Maa ngi leen nuyu di leen siyaar bu baax nag. Yal na Yàlla def jàmm foofu daal, yal na Yàlla def daal bañ lépp delluwaat ci loxo yi gouvernement bi rek.
Mbodj, naka mu nice school, information am na solo, mais man Mbodj li ma jaaxal man, ñoom Maliens yi seen kii yi ñuy génne am na solo de, mais man route yi jëm si Bamako lépp, bépp camion bu indi marchandise depuis attaque bi am ba léegi ma lay wax ñu ngi leen bloqué yu route yooyu moom. Xanaa moom offensif yi moom jë fa jëmut wala nu mu fa demee noonu, wala gars yi moom yi attaqué moom kat jihaadis yaa ngi si kaw télé bi, chauffeur yaa ngi leen ñu ngi taxaw si kaw télé bi te ba aro bu ñëw ñu tourné ne doo dem. Depuis bi attaque bi amee ba léegi nag, du yoon bi jugee Guinée, du yoon bu jugee Sikasso, du yoon bi jugee Sénégal, du yoon bi jugee Mauritanie, fépp ñu ngi téye aro yi. Xanaa ñooñu moom te fii kat ñu ngi si kaw télé bi yor seen armée taxaw. Xanaa ñooñu moom boo gars yi li ñuy vidéo yi kii ngeen di génn nii moom, xanaa foofu moom daa bokk moom si ñu war a dem, loolu dem war nañ see wax de. Day waar de, man de dem barki dem ba léegi am na sama xarit yu taxaw si àll ba léegi mën ñoo dem. Tey ji sa côté jàngoon de Kamar dañoo xëy ni ato yi jëm Sénégal yi, ato yi nga xam da ngeen di ñibbi dinañ leen bàyyi ngeen dem, ato bépp ato bu jëm Bamako yëpp marchandise doo jàll, doo dem. Te ñu ngi taxaw si kaw télé bi, demuñu fenn, dawuñu, nëbbatuwuñu.
Waa léegi CEDEAO yaakaar naa ne moo gën a diis fépp rébellion bi leen attaqué nii, CEDEAO ko gën a diis. Waa léegi lu tax ñoom ba ñu àndee génn CEDEAO, ba ñu attaqué Mali, ñoom ñëpp dañoo toog di seetaan? Lu tax? Pour bu leen CEDEAO attaqué, ñoom ñu boole seen doole, loolu lañ ci jublu woon. Waaye boole lañ seen doole, rebelle yi attaqué leen, ku nekk toog fi nga toog jàpp sa njàmbur seetaan Mali. Te maa ngi dégg ci ay information ñu naan xama seen président bi dañ ko jàpp, Keita.
Ah, dégg naa ko de, te fan yii yëpp kenn déggu mu wax.
Vidéo bi nag nee nañ tey la yoonu Ségou lañu bloqué ni, allahu alam.
Waaw Cheikh Boy, de affaire bi mu amee léegi, le fait que ambassadeur bu Russie bi di waxtaan ak Assimi Goïta, c'est-à-dire que ñoom am na lu ñuy nas, am na lu ñuy nas. Aussi tamit Cheikh Boy, il faut nga xam leen, fekkee baykat nga, Wolof dafa ni bay ci sa wewu tànk, booy bay ci sa wewu tànk ngay commencé jëm ci kanam. Mënoo jékki-jékki rek bon lijjanti mbir mi ci saa si, mënu nekk, moom lu jafe lay doon. Waaw, mais daal li ma xam ba xam daal mooy que ni gars yi ñoom ñoo ngi seen offensif, te bare na fu ñu jàkkaarloog ñoom touristes yi daw bàyyi leen. Touristes yi ñoo bare, ñoo sakkan, dañu bëri ay mes. Xam nga la ñoo ñëpp, xam nga ñoo ñëpp man mënuñu nekk ay Malien. Ñoo ñëpp ni ñu baree mënuñu nekk ay Malien. Dafa bare ay mercenaires yu si nekk, dafa bëri ay mercenaires. Booy xool ñi doon offense def offensive bi ak ñi doon attaqué kat yi, booy xool du ñu benn. Kii daal aussi tamit ñi ko doon attaqué du ñu benn, malgré que ñoom ñëpp ñoo boole seen doole pour daaneel Assimi Goïta. Mais nag Cheikh, bay sa wewu tànk de.
Yow ngay xeex ak koo xam ne xam na fu nga nekk, xam na sa baas, yow xamoo baasam. Te ñu tudd yëpp ne dañu leen di jàppale. Ah, bu nekkee noonu la demee, ah kon kay nga xam ne ñi Assimi mënalu leen dara. Ñun tudd yëpp te dañ leen di jàppale, ah loolu dafa bari de.
Yow bëgg CEDEAO ban njëriñ la amal Mali? Ban njëriñ? Mali ñaata at la doon jànkonteel ak problème terroriste yi, te man te nanguwunu benn village bu tax ñuy wax jamono yooyu nanguwunu ko. Ban njëriñ la amal Mali? Ban njëriñ? Ñoom liñ doon dajale seen soldat na ni dañuy daaneel gouvernement Mali, ana lan moo tax dajale wuñu woon seen soldat ni dañuy dàq sa criminel yu fa nekk, muy terroriste ya fa nekk? Ñoom liggéey bi ñu waroon a def defuñu ko. Ñoom CEDEAO liggéey bi ñu waroon def defuñu ko. Fekkoon ni ñoo ngi def liggéey bi tax ñu samp leen, kon benn terroriste du am sañ-sañu naan da ngay taxawaalu biir Mali wala biir Afrique. Benn terroriste du si tax du am accès fenn. Yow yaa ngi xeex terroriste, bon amoo matériel yi war nga jële fa ka fa nekk toog ni man dama bëgg matériel yi war, moo tax ma jële ko fi. Léegi kooku ñëw pour bëgg li bëgg xeex terroriste, nga ni lan moo tax ngay xeex ak ñoom, naa formé de dal sa kaw pour jële la fa. Te ñi nga xamante ne nii ñoo gën a nekk si lu jaarul yoon ñoo nga fa. Non, mbir mi boo ko analyser doo mën a comprendre quoi, doo mën a comprendre. Moo tax am na benn président bu ko wax fan yi passé, dama xamatul kan la, jàppatuma tur bi, mais li dafa wax wax ju am solo ni CEDEAO il faut ñu tëggaat ko. CEDEAO doxul si lu neex Afrique, moo tax daal il faut ñu tëggaat ko. CEDEAO bu fekkoon ni mel na ni Union européenne mel, kon benn réew Afrique du nekk say jafe-jafe. Waxuma la mini terroriste wala affaire yooyu, mais économiquement rek benn réew du si am benn jafe-jafe. Mais CEDEAO ban njëriñ la am? Du wàllu économie, du wàllu militaire bu mu jàppale benn réew. Assimi Goïta fa la dëkk, du dëkkul Mali. Ñoom militaire ñi doon aar Mali, ñoom ñoo jël seen propre bopp ni dañuy aar Mali, jël affaire bi seen loxo bopp. Léegi yow nga ni da nga leen fay jëlee ndax lan? Ndax pourtant ñoom ñoo la gën a xam li si terrain bi, ñoo la gën a xam la fait li nu def. Li tax ñu def ko mooy que ni dañu xam li nekk si terrain bi, il faut que ñu jël ko seen bopp mën a jàkkaarloog criminels yi.
Ma ne sama sëriñ, Yàlla xam na ne laa wax de, France bu fekkoon mu ngi biir France laa wax, bu fekkoon mu ngi biir Mali, bu fekkoon France mu ngi biir Mali, rebelle ni ñuy def Mali duñ ko def. Loolu ko lu leer naññ la. Doole ji ñu am nii ba ñu jógee Libye di ñëw, doole ji ëpp jooju la ñu amoon, parce que boobu genn wàllu armée Xaddafi bi yëpp, ñenn ñi rey nañ leen, ñenn ñi jàppale, ñi ci des yëpp dañoo daw ñu ànd ak seen arme. Ñooñu ñoo ñëw Mali nii. Ba ñëwee ba jur Bamako la France def intervention, jaar seen diggante, repousser leen. La ñu bëggoon keroog la yem. Russie fexe fexe ba Mali génnee France biir Russie. Lu mel nii da am biir Mali. Bañ def liñ def ba pare, yàq fa lañ fa yàq ba pare ñu ne ñu ngi ñoom ñaar ñu ngi waxtaan pour lan? Lan waxtaan ba lan lay jëriñ? Waxtaan bi dañ ko waroon def bu yegg. Terroristes yi waruñu mën a jógee fa ñu jógee ba yegg si fi ñu yegg si, ba def fi lu ñu fiy def nii, te Mali yi yëguñu ko.
Dañ leen a bett. Ana Russie, lan la leen di jëriñ? Lan moo taxoon ñu dàq France? Lan moo taxoon ñu dàq France? Parce que France ak Mali moo gën fépp France ak Russie. France ak Mali moo gën fépp France ak Russie. Russie ñëw na Mali gi benn suur rek, ñaata nit rey nañ fa daaw, xaw ma daaw jéeg, ñaata nit lañ fa rey ci ay boobu waa Wagner ñoo fa nekk. Mas ngaa gis France la fa nekk yëpp benn suur ñu rey fa lu toll noonu. France lu bari ñu leen doon rey ay embuscade wala jékki-jékki seen oto kamikaze yeeg yu mel noonu ci leen doon reyee. Mais ni ñu def Maliens yi fii toroxal kii waa Russie ni leen fi def fii Wagner, loolu mosuñ ko def armée Mali fii, armée français. Mais France ak Mali ak France moo gën fépp Mali ak Russie. Dama ne Russie mën nañ ñoom ñaari ñëpp mën na leen a jaay arme parce que ay doomam nekk ko moom, intérêt moo ko fa yóbbu, fu mën a amee intérêt da koy jëlee. Russie ci boppam moo amul njëriñ. Waxoon naa leen ni ko diggante ak Iran. Iran la Yàlla def mu am doole rek, waaye bu doon Russie kese la yàgg yaakaar, Iran tas na, benn njëriñ amu ko. Moom arme moom lay defar di jaay, ku bëgg mu jaay la. États-Unis bi xeex ak Iran sax, bu États-Unis bëggoon arme muy ngànnaay mu jaay ko. Dafa mën a sécuriser boppam bay sécuriser kenn. Naka la ko fi Ukraine def xeex ba mu gën a métti bu diggante moom Ukraine dugg na ci suufam jël fa lu dul jeex te yëgu ko. Noonu nag lañ robee di defaat fii Mali te moom sax ci boppam yëgu ko. Kooku lan lay def ci réew étranger? Bu fi ñëw ne bu fi ñëw amul benn njëriñ. Africain yi dëgër bopp ndax contre français yi, mais France ak Afrique moo gën fépp France Russie.
Gis nga Europe, France bi ñuy wax naan moo doon def intervention ak coalition Berkane la xama Merkane. Ñoom bu fekkoon ni li ñuy wax dëgg la, kon jihadistes yi ñoom pour ñu jëlee leen fa comme bonjour si ñoom. Mais lenn lan def, taxaw si diggante bi nii: yéen Mali bu leen jéggi fii, yam leen fee, yéen terroristes yi yam leen fee, di def seen business si suuf pour wax la. Mais xam nga dafa am dossier yu filtre yoo xamante ni armée Mali bi da si jotoon. Boo gisee Assimi Goïta li tax mu def coup d'état bi, dafa am dossier yu filtre yu mu jot. Looloo tax ñoom armée bi ñu def coup d'état bi. Que ni ñoom européens ya fa nekk, ñoom ressources Mali yi moom la ñuy jël di yóbbu di liggéey ak terroristes yi. Loolu nag dafa neexul si xool nag, nan waxante dëgg, neexul si xool yi. Waaw, bu fekkoon ne armée Mali bi taxawul kon boobu ba léegi daanu na ba yàgg, mais li mu taxaw Russie di ko dooleel moo tax tey ginnaaw Yàlla mu àgg fi mu àgg ni.
Bëgg CEDEAO moom ak kuréel la goo xam ne ay tapalekat loonu. Bu président yi di violer seen code électoral ci wàllum proposition troisième mandat yooyu, ñoo ngi ci te duñ ko kaas. Bu population yi révolté ngir xeex ak ñoom, ñu ñëw intervenir wane ne président yi lañ àndal. Ñoom damaa jàpp 100% ne France la di dicté rek, amuñu benn njëriñ. CEDEAO benn njëriñ amoo ko, amuñu ko. Ab président du nekk di jalgati mukk, di violer seen constitution pour bëgg a nekk ci lu ko neex, ñi dànkaafa ko wala ñu dem def fa dara. Déedéet, dañuy bàyyi ba askan wa def li ñuy def ba coup d'état am, ñu doog a wax naan nangam nangam. Ak kuréel la goo xam ne tappale képp su loolu nekk.
Waaw, asalaamaaleykum sëñ Youssou, ñu ngi lay siyaar. Li nga wax dëgg la de, parce que waa CEDEAO buñ boole woon seen force yëpp, amul benn terroriste buy taxaw ci Afrique. Waaw, loolu moom wér na. Même ñetti réew yi dong mën nañ ko lijjanti, muy Nigeria, Côte d'Ivoire ak Sénégal kese ba dañoo lijjanti problème yi am Afrique buñ booloo seen force yi, parce que ñoom am nañ ay avion yu doy ak i hélicoptère, te ñii ay moto lañ yoro ak i oto. Yow ki nga tiim ci kaw, yow yaa ko jekku di. Ah, dañuy caaxaan rek. Waa CEDEAO ñoom ñooy caaxaan, bëgguñu Afrique moom daal xuma lan la daal, waaye daal yaakaar naa ne ñoom tubaab yi sax leen tane, parce que yow naka ngay dëkk ci am ci déndu Afrique bi, war a fonk sa bopp, ngay déglu ñoo xamante ne si ñoom ña seenum réew defar nañ ko bam boy booloo, ñoom nekk benn, yow nga ñëw war a booloog say mbokk di déglu ñeneen.
Mais salaamaaleykum wa rahmatulah. Ñu bëgg waxtaan boobu ngay wax noonu, loolu média français yi ñoo ko jàllale, mais loolu c'est pas officiel. Accord boobu ngay wax naan Force Africa boobu noonu ak terroriste yi daal dañ ko signé, loolu na nga xam ne média français yi ñoo ko jàllale, mais gisuloo ko officiellement mu jàll ci canaux Russie wala mu jàll ci canaux malien. Kon nag loolu moom nekkul baromètre. Te France nag matul seede ci Mali. Li ngay wax noonu, jamono boobu noonu France nekk fa, mais attaque yi mu doon am, pourquoi Assimi Goïta Jël propre responsabilité am, ànd ak ñoom àndal pour def attaque bi, ndax dafa gis ci terrain ay manigance yoo xamante ni français yi ñoo ko doon def. Nga xam ne ñii intérêt malien yi tax leen fi nekk, intérêt yi seen intérêt propre moo leen fi tax a nekk. Ñi lëkkaloo terroriste yi di arrêté armée malien bi ñu agsi yenn zone yi, ndax lan? Uranium bañ fay exploité ak yeneen ressources yi ñu bëgg. Français moom, wax dëgg Yàlla, mën nañoo nekk solution de, mais nekkul Mali. Mali moom doonuñ ko solution.
Maa leen di ziar leen bu baax SM international. Waaye saa ne waxul dara, dara ngeen fi waxul dara, loolu ay sentiment ngeen nekk bi wax rek. Mali terrorisme bi kañ la commencé ak Mali ñaari at mu ngi existé? Est-ce que loolu mosu fa am? Mali kay sa waaye dëkk bu ñëw noonu la ba pare di jaar ci ginnaaw jël sa ressource naturelle, nga dem ba comprendre, ba nga demee ba comprendre da nga fay jëlee ñooñu ñoo jaar ci ginnaaw ba pare fekk ñu tekkiwul dara, ñu daal di leen manipuler. Mali li ngeen wax lu manipulation moom xam da ngay wax waxu caaxaan. Sénégal gi ñaata xeet ñoo fa am? Président yi gënul ñetti xeet: olof la, pël, séeréer, depuis Sénégal ba léegi. Waaw, est-ce que Jolaay dañoo nekkuñ président? Waaye.
Assimi Goïta de bu ma eboo nee na Imam Mahmoud Dicko moo ko fa teg. Daanaka lu daane nguuru kii de, nan la tuddate, ci loxoy Imam Dicko la jóge.
Salaamaaleykum, maa leen nuyu ak leen siyaar bu baax, nuyu Cheikh yi si nuyu bëgg di leen nuyu mbokk yëpp, di leen siyaar, di wax ne man daal xam naa li ma ci xam mooy ne bëgg xam naa yow dafa mel ni da ngay défendre côté français yi, waaye français yi maanaam ni ñu dundee woon ak bu yàgg ak africain yi, surtout Afrique de ouest bi ñu féete ñun, nga xam ne ci la Mali féete, Sénégal féete fii, Côte d'Ivoire, dëkk yooyu ni ñu doon dund ak ñun bu njëkk dafa bokkut ak léegi. Yow xoolal Niger gi nga la jege la rek, Mali wax nañ la uranium bi fa nekk moom la France di jël di ko yóbbu di ko produit di ci def énergie, te Niger dajul ak courant. Waaw, loolu lan lay niru? Mali gu ngay wax, wax nañ ne am na ay comme ni Sénégal amee Sabodala, noonu la amee or ci suuf si, ah, te tubaab yi wax nañ ne ñoom ñëw di ko exploiter di ko yóbbu. Ah, adduna bi rek dafa toll foo xam ne daanaka léegi nit ñi kenn ku ne dafa am loo bëgg. Xam nga dañoo xam nit ñi dañoo yeewaay, nit ñi mosuñ nelaw, maanaam bëgg-bëgg yi ñoo wuute. Jamono yi la ci ginnaaw mag ñi liñ bëggoon bëriwul, ñoom nañu am ay luñ suturloo rek, am luñ mën a dundalee njaboot gi, jeex na. Léegi nag jamono yi dafa romb foofu, kenn bu ne da nga bëgg am avancement bu signé bu leer. Léegi nag loolu bu amee nag France am ñoom nekk ay nit.
Waaw, loolu nga wax ci li ñuy jaayee, xam nga CFA ci la ñu France di reyee ba ñuy dee. Parce que yow France fi ne tey par exemple bëgg na jënd sa yëf fi ne nii, kii CFA mooy liggéey xaalis bi, day dem tapé xaalisam rek andil la yow jox la ko, te lim lay jox yow mënoo cee jëndi dara bitim réew. Boo koy jëndiwaat devise ngay dem, da nga koy wecc ko waat franc CFA wala franc, da nga koy wecc ko waat franc kii euro wala dollar, doo ko mën a génn moom dem jëndi ko feneen. Te France bi mu la koy jox moom moo ko defar. Noonu la France di jëriñoo africain yi. Waaw, yow dèjà boo jaayoon dara Chine wala nga jaay dara France lay devise lañ lay koy fay, te France lay jaar mu defaral la ko franc CFA yónnee la ko. Xam nga loolu dèjà te moom ay kayitam lay tàppe rek andil la xeesu kayit yoo xam ne nii boo génnee fii zone CFA bi doo ko jaay. Xam nga loolu baaxut, loolu xam nga it kii la ak notel la. Italien yi dañ ko am na benn kii xaw ma kan la ci, waaye premier ministre italien bu ko mas a wax ba France di ci mer, ba France mer ci.
Ah, am ay xel. Waaw, dañoo war a xam ne nag léegi moom di jéem a ndax nit ki di lekk alalam wala dundee aw ña xam loolu dafa jeex. Da ngaa war a ñëw gañaa gañaa. Léegi su ko defee, bu fekkee dafa am loo jëlee ci suufam, fexeel ba la nga fay jëlee population bi gis seen bopp. Boo ko defee rek jàmm am. Buñ ko xoolee tey ñoom fexe nañ ba yàq Libi, guerre yi amoon diggante ay Libi am diggante ay Syrie, moo tax ñu ci bëri daw dem jógee def immigration clandestine bi. Léegi tey ñoom bu ñu sàgganee Mali yi tey fii ci Europe, Mali yi bari nañ fi trop. Am na ci dëkk yoo xam ne sax bu ñëwee ñoom dañuy présenté seen kër daal di kii.
CEDEAO moom xaw ma ban njëriñ lay amal africain. Waa yaakaar ne rek tubaab yi ñoo ko fa teg rek di ko nappaate.
Dama jàppoon sax Sénégal gi ñaata xeet ñoo fi nekk te naa président yi gënul ñett. Est-ce que yeneen xeet dañuy jóg ne sa waay kon ñu nekkuñ président mosu ñooy jiite réew mi, dañuy jóg daal réew mi, ndax c'est kenn mën bëri ñu, ndax boo ñëwee manipuler du jàll.
Rwanda sa waay président fu nekk, est-ce que nga dégg ñu ne xeet bi ñoo war a jiite wala xeet bi ñu ko jiite? Benn xeet moo fa nekk di ko jiite. Est-ce que da ngaa jóg benn xeet bi la ñuy taal réew mi ak malgré fu ñu jaar lépp? Maroc gi ay royaume moo fa nekk. Loolu yàgg na ci àdduna. Àdduna sa waay pays sa waay la fa nekk ci xeet, nekku ne xeet yi boo ko mën a jiite. Bu dee xeet bee moo jiite sa waay, xeet bee jóg naan sa waay dañuy xeex, loolu sa waay réew du fa am. Waaw, réew du fa am. Te doomu aadama dafa am ko Yàlla bindee. Alxuraan si boobu la ne kullu hizbin bimaa ladayhim farihun. Waaw, ku si nekk sa waay xeet bi nga bokk loolu ngay bëggee. Waaye nag yow yaa am conscience sa waay, maîtrise sa bopp, xam lan mooy àdduna. Waaw, ak xam lan nga xam ne moo la tax a jóg nga nekk si. Waaye Malien yi ñuy jóg di taal réew mi sa waay, loolu ay nit ñu xonq jógee fee extérieur ñoo jaar seen bopp manipuler leen, te leen yàq leen réew ma, ñu jëf fa yàq réew ma. Waaw, te du leen jëriñ dara, tout du leen ko jëriñ. Waaw, dañ leen fay ay milliards, du leen jëriñ dara. Koo ci gis mënta lekk ginaar, xaaju ginaar mënu koo lekk ñoom ñooñu. Waaw, jëriñ leen dara, lu nekk ay saay saay, nekk ay bandi yuñ manipuler jaar seen ginnaaw. Léegi nag ña fa nekk téye réew ma sa waay, lu dem ba mu yàgg ñu conscience bëgg yor seen sécurité sa waay, gars yi loolu la fi demee. Waaw, comme le particulièrement France nag. Waaw, ak ku ci mën da jàppale. Waaw, Algérie gi xam nga territoire am la yaral. Waaw, Maroc stable neew ko. Waaw, loolu la rek, loolu rek a nekk Mali. Waaye ay ñi ñoo ji rek, ñi ñoo rey nit ñi ak nangam nangam. Mali ba guerre ba mu fa commencé léegi dafa mat 50 ans, te Mali ëpp na 50 ans. Ah, guerre ba mu commencé léegi dafa est-ce que mën na 30 ans, matul 30 ans, te Mali ëpp na loolu. Dafa amoon, mosu fa am nit ñëw fa di ko dund nice.
En tout cas daal moom daal li ma ci xam daal mooy man daal Maliens yi su ma doon jegee doon leen conseillé, surtout ñi ci armée bi, daal leen benn centimètre bu ñu leen ko dese bàyyi ci suuf si, nañ ko xeex ak ñoom ba jëlee leen dàq leen. Waaw, fa ñu daw dugg ñu dawaat dem yi fa nekkoon. Te it moo doon jege di leen conseillé, dama naan leen frontière yi nga xam ne yaakaar nañ fa la ñuy daw jëm, nañu fexe ba baaree foofu, nga xam ne ku fa ñëw ku ne ñu xool la ba xam ban nationalité nga, ban carte d'identité nga yor. Suñu amee ci yow, bu ñu amul ci yow profil leer, yóbbu la, arrêté la. Waaw, ay moto moom wax dëgg Yàlla waru ko mën a yor ak ay 4x4 di xeex ak ñoo xam ne ay avion la yor ak ay drone ak yooyu ak ay char de combat. Wax dëgg Yàlla loolu moom warul mën a kii moom, wax dëgg Yàlla doole yi warul mën a tolloo moom, doole yi moom wax dëgg Yàlla warul mën a tolloo de.
Boo xoolee àdduna bi, li tax ba léegi àdduna bi mënul am jàmm, da ngay am cër bu la Yàlla may, keneen am cër bu ko Yàlla may, nga ne non non, man sama bos mooy taxaw, ñii taxaw fipp. Au lieu nga wax ak ñoom, nga leen di jàpp di rey. Ku ciy judd ci ñoom rek, bu ñu leen nettalee seen histoire rek, yow itam nga jóg bokk ci loolu. Boo gisee rébellion bi yaatu Afrique, loolu kese la. Kuñ ci rey sa baay, boo màggee jël fetal, parce que noonu ñu rey sa baay ngay doon. Loolu moo nekk fépp ci àdduna bi. Boo demee diggante Israël ak arab yi, loolu moo fa am. Ku ci màgg ñu nettali leen Israël nam doon def waa Palestine rek, yow itam boo màggee da ngay jóg gàddu sa arme parce que yéene fayu. Mais àdduna bu fekkoon ne dañoo fexe ba ñooñ ñi nga xam ne ñoom itam ñoo fippu taxaw fee yore arme, ñoom itam di xeex, ñu fexe ba négocier ak ñoom, waxtaan ak ñoom, parce que ñoom itam am na pouvoir bu leen Yàlla may, ñu jox leen seen cër ci dëkk ba ñu nekk wala gox ba ñu nekk. Nga nit boo ko joxee benn cër bi rek, mu jox la cër bi. Ñii lu ñuy gàddu gàddu arme di xeex di reyante, ku leen di woo ci négociation dañ lay wuyu. Bi ma la demee fii ba jaaxle, essence bi mënul dugg ci dëkk ba, naka la def? Daf leen woo mu ñëw ne dañ waxtaan, parce que sama réew ñun ñëpp ñoo ko bokk. Xëy na bokkuñu gis-gis moo tax ñuy reyante, waaye li ëpp ñun ñoo ko bokk, parce que population bi benn la, réew mi ñun ñoo ko moom. Waru leen mën a seetaan suñu population ñi nekk ci ay jafe-jafe yu toll nii bay xiif di fi ñëw ñuy dee. Kon kaa leen ñu waxtaan, bàyyi leen citerne yi ñuy dugg, ñun tam ñu xool ñi nga xam ne jàppal nañ leen ko, tant de personnes ñu bàyyi leen, ndax suma population mën a dund. Yow itam ñi ñu leen téyeloon, ñoom itam mën a dellu ci yéen. Mais dañ ko nangu. Bu ñu négocié woon ci yeneen côté itam nag, ni ñu nangoo woon loolu ba may leen loolu, noonu lañ koy nangoo waate encore. Mais bu ñu ne ñii ne ay rebelle leen rek, duñu wax ak waxtaan ak ñoom, dañ leen rey ba ñu jeex. Kañ lañ leen commencé rey? Est-ce que jeex nañu? Kon loolu du solution, loolu du solution. Rey leen ba ñu jeex du solution, parce que lu tax du solution? Am na benn vidéo boo xam ne maa ngi ko gis ci biir, mais waa ji dafay tëkku France, Ci rebelle Mali yi day tëkku France, danañu def attentat ci ambassade bu Sénégal ak bu Côte d'Ivoire. Waaw, te Macron ci boppam la ci visé, te ñooñu ci rebelle yooyu la ñu bokk, te nee nañu rebelle yi Macron moo leen jàppale, ñoo ëlbatiku di wax loolu ci Macron. Vidéo bi danaa ko fi dugal, naa ko xool, moo ko gisee naa ko dugal. Waaw, ma seetaan ngeen comme déet.
Waaw, bëgg non, xam nga ne yow moom waxtaan ak yow day xaw a doy waar, ndax yow li nga bëgg a dégg rek moom nga bëgg ñu di la ko wax, maanaam loo xamante ne moo la arrangé yow, loolu rek toujours moom ngay bëgg a dégg. Waaw, ak liir gis ne nit ñi fii la ñuy jaar, yow nga jaar sa yoonu bopp. Xam nga ne boo taxawee naan dëgg amul fenn, loolu moom sa waxu bopp la, sa xalaatu bopp rek. Waaye wax dëgg Yàlla nag, bëgg dëgg moom am na fi moom. Waaw, dëgg moom am na fi. Xanaa kay koo xamante ni yow da ngaa taxaw nangu laa def dëgg, wala nangu laa wax dëgg, wala nangu laa doxalee dëgg. Waaye dëgg moom am na fi. Ñi fi def dëgg nga fi fees dell, ñi fi wax dëgg nga fi fees dell. Waaw, ñii doxal dëgg yi ñu ngi fees dell. Waaw, kon na taxaw carrément ne dëgg amul, loolu moom sa waxu bopp la rek.
Terrorisme nag xajab tubaab la. Terrorisme xajab tubaab la, maanaam xajab tubaab la. Xajab tubaab nag moom kër tubaab ñi dëkkoon ci dëkk yi yëpp, waxtu foo dégg ñu ne la fii ay tubaab fi dëkk, boo jaar si ron ko da nga fekk ay xaj. Lu ñuy jëriñ boo leen buñ la bëggut foofu doo fa agsi. Loolu dong la terrorisme, loolu kese la xajab tubaab. Fépp foo xam ne naqari na tubaab bi moo ko fay yebal. Waaw, te tubaab baa ngi nii, fépp foo xam ne yaakaar ne ay intérêt mu ngi fay mën a continuer di ko fa dund, man di continuer di préserver. Mais fépp foo xamante ni yaakaar ne fii ay intérêt ñu ko faa menacé, yebal fa terrorisme. Mali loolu ko fa dal. Bu fekkoon ne nag ci dëgg rek la ñuy dox, fu mënta am intérêt na génn dem fa mën a am intérêt. Ça c'est man yëf yi daal doo xam noo koy analyser.
Loolu du man, loolu Yàlla sunu borom ci boppam moo njëkk a reconnaître ne nit mën naa def du dul yoon. Moo tax mu ne la indi la benn liste, tegal la benn kaye laa ko mën a tuddee. Yàlla nag moo xam, waaye boo defee lu baax mu bind, boo defee lu bon mu bind. Waaw, bu fekkoon ne nit lu baax rek la mën a def wala lu bon kese la mën a def, day koy indi kaye boo xam ne nii lu baax kese la ciy bind, wala indi kaye boo xam ne lu bon kese la, parce que xam na ne doomu aadama lii rek la mën a def. Waaye xam na ne doomu aadama mën naa def lu baax, mën naa def lu bon, moo tax mu bind aljana, bind safara. Loolu programme sunu borom la, du man. Waaw, du man.
Salaamaaleykum wa rahmatulah. Mais bëgg daal nga baal ma, mais bëgg yow ëpp nga li ngay wax nii, maanaam analyse yi ngay joxe nii yow ëpp na ko franchement. Ndax yow fi mu ne nii yow kenn xamul da ngay analyser wala lay wax nii. Maanaam yow da ngay bëgg di maanaam di wax ba yàgg nga mujjee weddiwaat li nga wax. Maanaam yow tey fi mu ne nii maanaam dafa mel ni da ngaa d'accord ne comme suñu état yi ñoom dañoo noot askan bi, alors que demeewul noonu. Li ñuy tuddee noot ak noot du benn. Comme yow li ngay wax nii su fekkee noonu la demee, kon kay àddina bi kenn nekku ci jàmm wala kenn nekku ci dëgg, te fekk demeewul noonu. Am na loo xamante nii maanaam bul wax ne du dëgg, mais noonu la mën a demee ndax Yàllaa ko dogalee noonu, te fekk day nekk dëgg. Tey état yi ngay jëlal membre noonu di leen wax ne ñun mënuñoo bañ France noonu. Est-ce que France moom bëgg na ko ko noot? France moom nangu na ko ko noot? Wala da ngaa bëgg a wax ne ñun suñ président yi, alors que yow li ngay jàppee noot ne dañoo noot askan bi, te fekk loolu moo mënta ñàkk, mooy loolu mooy nguur ak noot askan bi du benn. Nit mën naa yore nguur ba pare te taxul mu noot askanam, ndax lan? Askan bi dafa am luy seen àq, nguur gi am lu nekk àqam, ku ci nekk lay àqam, soo ci góorgóorloo taxaw ci rek, su boobaa notoo. Te yow mii ni ma la dégg ngay analyser, dafa mel da ngay def apologie di maanaam di nangul maanaam kuy def lu dul yoon, maanaam nga nangul ne nit war naa mën a def lu dul yoon, te loolu c'est pas normal. Loolu mooy xalaatu occidentaux yi, ñoom dañu jàpp ne lu dul yoon mooy loo xam ne nekkul seen arrangement, mais fekk mu ngi nekk seen arrangement rek loolu yoon la. Fekk ñoom ñi ngi utiliser doole di def pour am seen arrangement, loolu yoon la. Mais bu fekkee keneen moo ko def du yoon. Su fekkee yow li ngay wax nii noot mënul ñàkk, kon kay yow li ngay wax ne Ukraine dafa war a xeex, Ukraine warul xeex, dafa war a nangu rek Russie not ko, ndax Russie ko ëpp doole. Bëgg li ngay xalaat, li ngay analyser nii ëpp nga ko foofu. Mais situation bi nag xëy na mais nekkul à l'aise pour mën ci parler, mais de toute façon rek en tout cas daal moom xam naa ne yëf yi moom ñun ñëpp ñu ci war a mën a bokk benn position. Benn position mooy Mali mooy suñu arrangement pour mën a ci jàmm, ndax Mali bu nekkee ci fitna wala fitna yi ëpp fa doole, ñun Sénégal mënatuñu am jàmm, waaw.
Kilifa gi siyaar naa la. Lii moom du dara, maanaam wax lii wax la rek, wax la luy génne si gémmiñ nit nag. Li muy génne si gémmiñam lépp lay gëm. Nit nag du li muy wax lépp mooy doon dëgg. Nit mën nay waxee lii, fekk loolu muy wax da koy présenté dans le public rek, mais du nekk si moom.
Moo tax suñu borom nit da nga daan bëreet génne kàddu, suñu borom daan ne lam wax du amul, du dëgg, parce que suñu borom moo la gën a jege sa buumu xol. Wax joo déclenché rek, bu dee dëgg xam na, bu dul dëgg xam na. Ñit ñi ngay waxal nag mën nañoo bañ a xam li ngay wax xam dëgg la wala du dëgg si yow, comprendre loolu yow ak Yàlla la. Mais beneen bi si tegu mooy tey jii nit mën na lay dimbal, mën na lay fournir ay affaire, comprendre nga am koy dal si koom mu naan laa bu ma si feeñ. Nit yàgg naa ñëw nettali nit benn affaire ba pare naan laa bu ma si feeñ nag bu ma xam ne maa la ko wax. Mais yooyu yëpp dafa am, maanaam bul sukkandiku si waxu nit rek.
Waaw, léegi kii nag, léegi andi leen ma ay jàngat yéen ci seen bopp, naka ngeen gisee lii? Parce que bu fekkee ne terroriste yi France leen di jàppale, est-ce que danañu taxaw ñoom ne dañuy dal ci kaw France? Daf ma wóorul nag ndax vidéo bi bu bees la wala bu yàgg la. Waaw, waaye bu fekkee bu bees la de, ah, te man mosuma seetaan vidéo bu mel nii, te information yi dama koy topp, mais mosuma ko gis, maa ngi ko doog a gis, kon mën naa jàpp ne bu bees la. Kon bu fekkoon ne Emmanuel Macron moo leen di jàppale, moo leen di financer pour daaneel Mali, gëm naa ne lii du am, li mu wax ni du ko wax.
Assimi Goïta lu des ci nguuram dootul neex. Ay nitu démbam yëpp toroxal na leen. Ana Choguel Maïga, mu ngi ci biir kaso bi. Ana Imam Dicko, génne na ko réew mi. Ah, koo xam ne daanaka yow moo xeex ba teg la fa. Ah, yow nga génne ko réew mi, nga ne yow di nga nekk ci jàmm. Ah, ngay jàpp say généraux di dóor ci kaso bi, di jàpp ay opposant, waxu élection nangu woo ci wax dara. Sa jàmm nan la yombe yow itam?
Déedéet, programme sunu borom la, mais bëgg yow war ngaa xam ne maanaam lu baax ak lu bon mais mënul ñàkk ci àddina. Le fait que ñuy indi ay xawaay, di teg ay règlement, di wax ne ku def lu wàcc yoon dañ lay sanctionné, mooy dañoo def, maanaam dañoo condamné lu bon. Yàlla mi nga xamante ni moo bind doomu aadama moo ko defal loo xamante ni ci lay mën a xàmmee lu baax, xàmmee ci lu bon, mu tënk ko ne ko nag lu baax laa la sant, lu bon laa la tere. Yeneen yi nga xamante ni Yàlla defal ci ñoom li ñuy mën a xàmmee lu baax ak lu bon, Yàlla tënkul leen di leen aaye lu baax wala moo leen aaye lu bon. Kon kay buñ ay nit taxawee bëgg interdit lu bon, ne lu bon li du fi percé, lu bon li duñ ko bàyyi mu am fi doole, mais ñun ñoo nekk ci raison. Ñi nga xamante ne dañoo bëgg a wax ne voilà, ñun Yàlla dafa wax ne ñëpp mën nañoo baax, ñëpp mën nañoo bon, alors que nañ bàyyi ñu bon ñuy def. Non, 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 ñu bon ñi kenn du leen bàyyi ñuy am jàmm. Ñu bon dañ leen war a persécuter, dañ leen war a sonal bañ xam ne liñ nekk c'est pas normal. Buñ dellu si atee à raison ñu mën a dund ci jàmm. Mais doo wax ne rek Yàlla moo dogal bon, Yàlla dogal baax, kon damay bàyyi bon rek. Déedéet, bon Yàlla dafa santaane nañ ko combattre, nañ combattre bon ci ay façon yu utee, ci ku ci nekk ak na nga ko war a combattre. Ki ko war a combattre doole, ki ko war a combattre moral, ki ko war a combattre maanaam ni ñu tuddee xam-xam, yëpp dañ ci war a combattre lu bon. Te yow xam nga loolu, te xam nga ne ñii li ñuy def nii c'est pas normal.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Lii nga ci wax nii, loolu moo tax mu def vidéo bi. Lii nga ci wax nii moo tax mu def vidéo bi. Laa ilaha illallah. Gars yi buñ la bëggee rey dëgg, dañ lay jaar fale wan la le mu ne lii liiwut ak ñun dara. Da waral la rôle boo xamante ne ji yow doo xam noo koy firee. Kii loolu dong lay si fi mu toll nii, programme muy dal ci Afrique, ñoom ñëpp moom lañ jël yàq fépp ba ci Sénégal ak fu mu mën a doon. Waaye lii ñuy def nii, tubaab bi doo nga nekk seen ginnaaw. Ñii dañ leen di monter rek, ñooñu dañ leen di monter rek. Yi buñ ko defee dañuy wut yoon pour dal pour Sénégal, te yoon rek lañ mën a wut pour jéem a dal Sénégal. Doo dégg ñu ne rey nañ ci ponkal fii, ponkal yooyu ñuy wax.
Te Mali fi ñu agsi nii yëpp, li leen fi agsiloo, maanaam dañoo muñ ba seen boolu muñukaay fees. Nit en tant que nit, sa réewum bopp mu la Yàlla sédd, nit jógee fa la ñëw ne daf la ciy teg ay maanaam loo xamante ni nii, maanaam te lu tax yonentu wax ne bëgg sa dëkk ci jaamu Yàlla la bokk, dafa bëgg ñu fonk dëkk bi. Te ba mu wax ne képp ku ñu rey ngir sa alal, képp ku ñu rey ngir man xutila doona maali foofu saxit, ku ñu rey ngir sàmm alalam dafa dee ci saxit. Mais ñi nga xamante dañuy xeex pour sécuriser seen dëkk, ñoom kay ñoom ñoo gën a nekk ci saxit. Koo xamante ni dafa jógee ci dëkk bu kenn xamul wala mu jógee ci àll bu kenn xamul ñëw ne dafay attaqué si, te ñoom ñoo nekkul ci yoon. Te liñ lay wax yëpp du lenn lu tegu. Su fekkoon ñoom dañoo taxaw carrément ne ñun lii la ñuy xeex, mais da ngay gis ñenn ci ñoom naan l'islam la ñuy xeexal, ñenn ci ñoom naan lii, te lépp kenn ku ne xam na ne ñoom moomuñu seen bopp. Maletu jeu lañ rek, ñoom ab maletu jeu nit kese lañ.
Seen armée bi nañ génn fi gars yi taxaw, nañ génn xeex ak ñoom. Waaw, lu si mënti xew, en tout cas dañ leen faa war a jëlee. Waaw, lu fa mënti xew dañ leen faa war a jëlee. Mooy loolu, war ñoo bàyyi nekk si kaw di def leen neex si biir dëkk bi. Lii di xew Mali nii moom, ah, kenn mënu ko expliquer kenn ku fa ñëwul. Yow mënoo xam li fay nekk. Kuy déglu information yi mënoo xam li fa nekk carrément. Gis nga Mali seen information yi, daanaka Mali boo xoolee information yi fay génn yëpp, seen armée ñoom ñoo koy bind, ñoom ñoo koy wax. Des fois information yi li ñuy bind ñoom dañuy ak li am si terrain bi, ça fait deux. Des fois dañuy bind loo xam ne carrément li dara amu ci la ñuy bind ñoom armée Mali bi di ko génne. Des fois li am ak li xew si terrain bi, ça fait deux. Kon Yàlla ak Yàlla. Armée Mali bu ñu génnee xeex, dañoo war a dañoo xëcc ci jihadiste yi. Armée Mali instant yi seen armée bi li mu yor si ay arme, li mu yor si ay matériel, li leen Russie jox si ay matériel, dañoo war a génn xeex ak gars yi. Mais bay bayal moo ëpp. Ñoom Mali depuis kañ lañ commencé tar seen citerne yi di génn di baare yoon bi, taxaw si kaw tëli bi, armée Mali di leen bay bayal, di leen bàyyi, di leen seetaan ba tey ñu songukat yi ñu doog a taxaw naan dañ leen a bett. Ban bett? Yow depuis kañ laa taxaw laa leen dox fi naan jihadiste yaa ngi si kaw tëli, foo tourné ñu arrêté la di contrôler di def leen ne armée Mali toog di leen seetaan ba tey ñu song leen, ñu taxaw naan dañoo bett. Yow koo xam ne yow ma ngi sa buntu kër lu mat 3 mois, 4 mois, ma ngi taxaw sa buntu kër, ah, say doom, say waa kër, ku génn mën la kaay ma xool sa carte d'identité, kaay ma xool sa lii, nga koy seeraat nan ay sa waa kër ku génn muuru far fos bu ku muuru doo fi jaar. Ah, yow nga koy gis de seeraat xam ne kii ma ngi sa buntu kër taxaw, waxoo ko dara ba mu xëy dugg sa biir kër nga taxaw naan daf maa bett. Mais Mbodj, man boo déggee ma lay wax, ma ngi mel ne tey par exemple tey nga ni Kaolack mooy capitale Bamako. Yow léegi nga ni rebelle yi, nga ni léegi maa ngi def ay avancement que gars yi ñu ngi taxaw Fatick ni kenn du dugg Kaolack, ñiy taxaw Gossas ni kenn du dugg Kaolack, ñiy taxaw Kër Ma croisement Kër Madiabel, ñiy taxaw Passy, ñii yoonu fa Tamba, ñi taxaw Ngàcc, que ñoom ñëpp kenn nëbbatuwul, ñu ngi taxaw. Yow léegi nga taxaw foofu, jógee foofu naan non, maa ngi def offensive Casamance, maa ngi rey fii, maa ngi rey fii, que yow ñii ñu ngi taxaw nëbbatuwuñu. Léegi yow man moo tax man ba tey léegi mënumaa comprendre quoi, war Rasulaay mënumaa comprendre. Nga taxaw fi naan maa ngi def offensive, maa ngi def ko, yow ñii ñu ngi taxaw si kaw télé bi nëbbatuwuñu ni benn oto du fi jàll, benn oto du dugg biir Bamako, baare ñëpp taxaw si kaw télé bi, nga yor ay hélico, yor ay drone yoo leen mën a gisee, nga taxaw fi nga toog sa camp, ngay dégg ñu naan la gars yi fii ñu taxaw ak base militaire yi matul 15 kilomètres, base militaire bi amuñu fitu jug fekk fi gars yi taxaw dégage leen ñu wàcc télé bi de jëlee leen fa. Loolu tamit mënoo comprendre quoi, wóor affaire doo information doo xam nu muy demee, doo mënoo comprendre daal. Man daal mooy loolu.
Foofu nag benn affaire mu ngi foofu de, ndax tey bu ñu arrêté ay oto, wàcce nit yi nekk seeni biir, defar seeni programme ba mu baax, nga yaakaar boo leen fekk sa foofu, est-ce que da nga am dara? Ndax ñoom ci biir nit yi la ñu nekk, boo leen songee ñu tas ñeneen nit ci biir nit yi, boo leen songee pour nga am foofu dara du yomb de. En tout cas yéeme na de. Te boo jaaree ci kaw it, boo sànnee ne mën nga rey population bi.
Ah, gars yi dañ ko rek jéem a gars yi ne leen bàyyi ngeen dem, mais ku dem boo saatee bu ñëwaat. Non, ñoom fi ñuy arrêté duñ taxaw ñun de, dañuy ñëw ni tourné dem taxaw fële, ñoom ñu dem taxaw ñoom fi ñuy taxaw, ñoom kese fay taxaw. Fi ñoom tourné arrêté, ñoom taxaw fële.
Déggal waa ji naan Jóob bañ, kooku ay tuddut Jóob bañ, Jóob nangu la tudd. Mali fu mu nekk nii terroriste yi dañ ko téye ba mu dëgër këcc ba bëggee dëgg-dëgg. Yow nan la nit mën a téye oto yu toll nit, yow mënoo fa dem? Waaye wax leen ñu affaire bi demee.
Li yaakaar naa genre manipulation la rek, am du dëgg daal, ku da koy def nii rek ngir war nañu ne mooy loolu la, seen bopp lañ ci nekkal, mais nekkuluñ ci seen bopp yaakaar naa.
Li la war daal mooy démissionner rek. Waaw, démissionner rek daal moo la war. Moom leneen loo mën a def ci réew mi, réew boo fa defee ñaata at ut jàmm taxal la fa ñëw, mënoo muy gën di ñàkk jàmm, li nga war a def muy démissionner. Maanaam boo munul da ngay bàyyi.
Ziar bi si wàllu nekk gis nga li waa ji expliqué, pourtant ni laa ko waxee keroog, affaire bi muy am bi attaque bi am ni bërki démb ak ñu fekk ci frontière Nigéria bi ne benn bi wër Rasulullah, gars yi toog laa naan population kati bi nii ñu def ñu dugg si nii di vidéo gars yi di jàpp di taal ak yii fu ñuy mujjee. Ndax kaay problème bi fa njëkkee am attaque woon nañ fi kaay ba waa kaay population bi di dugg si la gars yi léegi commencé képp ku ñu jàpp nga yor carte d'identité kaay dootoo génn. Dana wax waa kaay moom lañ leen a bloqué léegi, képp ku ñu jàpp nga yor carte d'identité kaay bu ñu la jàppee dañ lay rey. Képp ku dëkk région rek kaay goog doo fa génn, boo génnee si yoon bu la gars yi gisee dañ lay rey wala ñu wàññi la.
Mais man boobu man leeroon na ma ni population buñ ci duggee nii fii lay mujjee ji rek. Gisoo tey ñoom ñoo waral fi mu nekk ni blocage bi nii, problème kat bi noonu. Gisoo léegi problème bu rëy la ñu fi indi, la ñu indi. Xeexu militaire moom population toog ci rek, te li mu wax dëgg la, ñoom fekkoon ñoom dañoo ñëw bëgg a rey civil yi, mën nañ cee rey àdduna nit, mais xeexu militaire la kay, lu si yoonu civil, si yoonu civil fi mu ne bu ñu defatee attaque ëllëg, bépp civil bu ñu gis ngay taxaw foofu di vidéo, dañ lay roose waale rey la.
SM Evo ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, yéen ci jàmm bu baax na Yàlla dolli yërmande, njéggal waaye dawle yi. Xam naa terroriste yi daal, askan Mali yi ni ñu def nii day wane rek ne di jàpp ay étranger rek. Dëkk yooyu moom bu fekkoon ne ñooñu li ñuy bëgg ak li tax ñi am cible ci militaire yi, ci nga xamee ne yu ci bari français yi la de, la tant que joxul leen accord bu dëgër foofu de ba mën na jëriñoo seen ki yooyu, président bu nangu moom duñ ko am moom. Keneen kuñ fa teg ba nga gis ne français yi amalatuñ seen ñaawteef yi rek, xamal na ñoom moom seeni ressources duñ ko jëriñoo ci moom. Loolu moom clair et net. Ñu bari na, ñu bari da nga gis ñu wax naan ay Sénégal pourquoi ñi xool, mais waaye yéen nit ñi daal ñoo bëgg, ndax terroriste yi bu ñuy daw di Sénégal la ñuy dugg si portable ay buñ ko mënoon a am jël de. Loolu kay ñàkk cee dugg foofu lay tàmbale. Nit ñi daal xamul tax rek duñu xalaat. Loolu musiba da koo féete kaw. Fi ne nii ay Algérie yii nii nga xam ne ñu ngi koy nangu, dee leen xool rek seet bi sa ngi ñëw de. Ab terroriste moom ku mu miin yab la. Loolu moom amuñu dem te ñëw. Te Sénégalais yi nag dañoo jafee dugal ci yenn yi, waaye foo dem moom am na ay traître yoo xam ne moom dañ fay nekk minorité bu ba gën a néew, waaye am na fi de, am na fi de, dañ ci amul pexe rek. Waaye lu ñuy def dañ koy tëgg ci suuf, pour ci amul buntu dañ koy def de. Sénégal moom xam nga moom niñ bindoo niñ mel moom am na mbir nu muy demee moom dana leen jaral ñu dee ba jeex ak, mais am na yoo xam ne duñ ko nangu par rapport ak yeneen nit ñi nag. Moom buñ meree rek mooy loolu.
Sëñ Youssou, maa ngi lay ziar, ba am nga jàmm. Youssou, benn affaire naa la ko wax. France moom ñeneen ñi dañoo gëm ne France fépp fu mu nekk rek moo gën Russie nekk fa, mais man d'accord ma loolu, man sama part personnel, parce que man li ma d'accord te gëm ko mooy France temps bi ñu def Afrique, bu doon Russie moo ko fi def, Afrique weesu na fii. France depuis 1960 ba léegi wala avant 1960 ba léegi France a ngi fi. Léegi wax ma France dëkk yi nekk yëpp ci Afrique lan lan mënal seen bopp, lan lan mënal seen bopp, lan lan créer seen bopp, lan lan taxawal, fan la seen jàng toll, fan la seen avancement toll si affaire de diplomate, niveau de technologie. Wax ma fan la seen avancement toll, fan temps bi France def Afrique, bu doon Russie moo ko def Afrique, kon Afrique weesu na fii bu yàgg. Te Mali googu noonu ngay gis noonu, yow Youssou, li ma lay wax war xam nga si dara, yaa ma gën a maîtriser li ma lay wax fop. Mais dama ne la France ba mu dem ba mu nekkee Mali, jamono boobu la gars yi jóge Libye comme rang ñëw accéder Mali, yaa ngi dégg, yoroon ay armes ak lépp. Mais France boppam dafa am benn négociation boo xamante ni amoon na si diggante moom ak Touareg yi. Léegi nag moom mu dox si diggante armée Mali bi ak Touareg bi, ba pare daan ne armée Mali bi: yéen bu leen egg si fii, ñun dinañ gérer affaire bi, dinañ régler situation bi, dinañ gérer problème bi. Léegi nag armée Mali bi yam foofu, nekk na ñoom France ñu ngi deal ak gars yi si suuf, di jël pétrole di yóbbu, di jël or di yóbbu, di jël gaz di yóbbu. Bi ñu demee nag ba nga xam ne yooyu affaire yooyu def fuité na, yaa ngi dégg, ba ñoom militaires yi comprendre ne kat, maliens yi comprendre na kat, kon ndeke France nii la demee, si lañ jël seeni matuwaay. Mais lii moo am CEDEAO, Nations Unies, ONU, xoola ñoo yem. Kuréel yooyu yëpp dañ leen a war a tasaat, tëggaat leen, parce que kuréel yooyu dafa am spécial ñu leen tax a jóg. Bu dee CEDEAO lii am Mali waroon na see mën a am taxawaay, mais lan lañ def? Discours pare nañ si. Léegi yooyu ba kañ fu mu toll nañu dañuy imposer CEDEAO. CEDEAO ay pas yu toog di waxtaan kese lan. CEDEAO xalaatu France la ñuy demee, comprendre nga, et cetera. ONU ban rendement la amal ña fa ne? ONU dañ ko war a tas ba mu tas, tasaaroo, parti bu nekk féete boor, ñu boolewaat ko tëggaat ONU. Ay Nations Unies yi yëpp noonu la war a demee kasaalika. Ah, communauté internationale moom lan mooy njariñam ci àdduna bi?
Maanaam kuréel yooyu yëpp dafa nekk ay kuréel yoo xamante ni Iran ñaata yoon la koy Israël tooñ, tooñ ko, toññar bi ko, dal ci kawam, rey ay kilifaam, rey ay njiitam, rey ay responsable ci état bi. Mais ñaata yoon la Israël violé cessez-le-feu, ñuy bind ay lettre di kalaami ONU, di kalaami Nations Unies, fu mujj ay c'est que c'est-à-dire nangam nangam. Kon kuréel yooyu du dara, ku yóbbu génn si, taxawal sa bopp, ut ay alliés yu dëgër nekk ak ñoom. Mais pour kuréel yi nii dañ lay tardé, wallaay.
France kay kenn du moom. France kay luy bon ci dëkk moo ko gën a bon. Moom ñoom sax, est-ce que seen dëkk sax baax nañ fa jëmi France cam. Russie moom xam nga problème am lenn la moom, mëneesu koo natt sax ci France, ndax Russie moom mbir yi da koo ñëwee ci guerre. Ñu gis ne am na côté boo xam ne xëy na moo ci tane. Waaw, moom ni muy doxee nii sax ñoom mooy moom kay bu doon position bii mu amee nii ci situation bi France ko am, laa ilaaha illallah, kon exploité na ko bu yàgg. Kon ci njaaxum ya gën a rëy nga leen di dégg. Russie kay bu kenn tudd France, France kay kenn melut na moom. Li Russie man kay su ko mënoon kon ba léegi day raaf. France kay xanaa lu mu mënut. Waaw, fu mu dekk daal moom divisé daal mën na ko xàjjale. Waaw, ba ci ay jàngkatam sax te leen di xàjjale, kenn ku nekk mu wutal la lii, kii jàpp ne moo gën a fort, kii ñu jàpp ne moo gën a kee, ñii jàpp ne ñoo gën ñi. Dëkk bu ñu nekk daal looloo fay ëpp moom. Waaw, ak njàng ak diplôme yi bari teg, waaye pour jëriñoo waaye dem ba gis ko am bac plus nangam di tëgg ay masuwaar ki liggéey ci hôtel ak raxasi ta ay bool ak moom français kay moom Yàlla nañ deltu ginnaaw rek ba kenn du leen gisati. Seen modèle baaxut, seen dara baaxut, dara rek baaxut.
Waaw Bass, yow itam de leen jàngat histoire nag yéen itam. Mali dafa bokk CEDEAO ba CEDEAO du ci dugal loxoom, ndax Mali dafa bokk CEDEAO ba CEDEAO du ci dugal loxoom. Mali AES la bokk. AES lan la ñuy xaar? Ñuy taxaw wax fi ay CEDEAO lu wax ñu ñaaw ju ne lu ne ñu wax leen ko, traité leen façon bu ne, te nga naan CEDEAO loolu yi seen yoon ci lool. Ki ñëw ne américains yi génn leen, France yi génn leen, Russie yi ñëwal. Bul fàtte ne Afrique amoon na armée boo xam ne mu ngi fa woon, mais dañ leen a génne ba pare nga naan CEDEAO. Ay itam CEDEAO day ñàkk fayda, dañ leen xas ba pare dem am problème, ñi lay wax dara duñ la faale, dañ lay toog seetaan. Ah, la seetaane boo bëggee wax ak ñoom nag nga wax ak ñoom, ñoom ñu xool naka lañ lay dimbale. Waaye CEDEAO lan mooy ci yoonam ci AES? Dafa am droit dugg fa te ñooy autorisé wuñu ko. Waaw, mais boo paree nga wax ñu Russie ban réew la développé, wax ñu ko. Boo ne France temps bi mu def fii, bu fekk ne Russie def na ko fi, ah passé nañ fi toll nii, da nga ñuy wax Russie fan la defar ci temps boo xam ne ni moo gën a gàtt bi France nekk Afrique. Te xoolal Mali la fa France yi def, temps ba ñu fa def am na yàqu-yàqu, mais melu noonu. Russie ñaata at la fa def, xoolal la fa yàqu. France yàgg Afrique yëpp, xam nga lan la woonam? Ñun ni ñu mel France moo ñu ko def. France bi muy ñëw fii Afrique boobu ñun fekkloon ñu doon dara. Xam nga nu ñu fi nekkee woon, kii moom moom gox bi, buur bi moom moom gox bi, kee moom moom gox bi, kii toog ba xaaju guddi wala heure bu ko neex mu dem fekk ñi mu ëpp doole, rey ñam fa mën a rey, jël alal ja, tak jël seen ponkal yi def leen jaam, jël seen jigéen ñi ñëw def leen jaam. Loolu lañ fi nekkee woon Afrique fii, loolu moo fi amoon. France ñëw dugg ci suñu biir, jàngal ñu, xamal ñu. Bu ñu nee état tey, état Sénégal, bu ñu nee état, kan moo fi taxawal état? France yi ñoo fi taxawal état.
Jàngal ñi nga xam ne ñoo njëkk a jiiri suñu état yi, ñoom ñoo leen jàngal, xamal leen, former leen ba pare bàyyi leen dëkk bi dem. Noonu lay def Afrique yëpp. Ñun nag lu ñu tardeel ñoo ko teg suñu bopp, mais buñ ko def duñ ko teg France. Lu ñu tardeel ñoo ko teg suñu bopp. Boo bokkee ni ki nde bàyyi te bokk leen ndey, ngeen bokk école wala yeneen xam ju ngeen mënti nekk, métier bu ngeen mën a nekk, bu ñu xamee ne yow mii nar ngaa raw seen doom, ñu fexe liggéey la nga dee, wala ñu jox la loolu lekk nga lekk ko dee. Fii boo jëlee Afrique mënuñoo bëri borom xam-xam, loolu la. Ca école yi lañ leen di commencé di leen rey benn par benn, ñi ci benn benn rek ñëw ci rëcc dem ci kaw. Ñun suñuy ñi nga xam ne ñoo njëkkoon ci suñu réew yi, liñ fi yàq tubaab bi génn wàll gi yàquñu ko fi, parce que bi ñu ñëw fii koom-koom bu nekk woon ci suuf, ñoom ñëw ñu jéem a wuti xam-xam, luñ fi nekkoon maa moom fii, maa moom fii, ku ëpp sa doole morom ray, loolu lañ fi nekkee woon. Tubaab yi ñëw jàngal ñu, xamal ñu ba pare dem bàyyi ñu fi, ñu continuer di rayante ci suñu biir, ñu bëgg ko jël lépp teg ko tubaab bi. Tubaab yi defuñu dara,